Jàmm di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak ñàkk yu njëkk yu Sénégal daal di dalloo 200 000 dose vaccin yu yegg si biir aéroport international Blaise Diagne ci teewaayu président de la République Macky Sall. Moom njiitu réew mi xamal ñii di waa kër docteur ne bu sañoon ñu booleeg baral ci ñàkke gi ci askan wi dem ñàkku ji. Wàllu xibaar bokk na ci ba tey lu ñeel ñàkk yooye, ni nu ci war a taxawee ba askan wi ci boppam gën cee gindiku, nangul kër docteur ñu ñàkk leen. Docteur Falilou Bané la ca war mooy ñu boole ci ñëpp, ku ne nepp kilifaak fa nga fare. Wàllu xibaar bokk na ci yoon diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Am na keneen kuñ ca jàpp ci wàllu enquête bi, soxna Fatima Mbeng bokk ci FRAPP France Dégage. Moo waral sax ñoom waa FRAPP di ko ñaawul ba fa ñaawlu yam. Guy Marius Sagna ak i àndandoom ne li nu fi gis ci réew mi du leen lu may ak rëbbaate, ci it dàqunu xalaatu amal ca dox ngir ñaawlu lu ni mel. Ñu yëngu ci secteur boulangerie ak seeni jafe-jafe courant yi, rawatina facture yaa waral ñenn ci ñoom faf tëj. AEME, agence bi ñu dénk wàllu énergie, noppi na ngir gunge leen, taxawul leen ak convention bu mu signé diggam ak ñoom. Ci technique bi, Abdou Thiam. Njiitu réew mi président Sall dalloo démb ci aéroport international Blaise Diagne dose yu njëkk ci ñàkk yi Sénégal di war a jëfandikoo, 200 000 ñàkk. Mu rafetlu ko lool, jàpp ne bëccëg ak démb gi gu tàbbi ci taarix la. Ci it sàkku na ci kër docteur, moom njiitu réew mi, ñu baral ñàkkee gi, askan wi dem ñàkku ji. Salif Sow.
Ñàkk yi agsi war nañ cee ping 100 000 doomu Sénégal, waaye daa am ñu ñuy njëkk a defaral. Ñiy yëngatu ci wàllum wér-gu-yaram, ñi ëppal 60 at ak ñi nga xamante ni dañoo amee ay doomi jàngoro, ñoom ñooy njëkk a ñàkku.
Loolu it dañu bëgg ñu xam ne du am benn njuuj njaaj, du am benn parparlo, du am benn service camarade. Maanaam ministre bi tey na lépp jaar ci yoon, ku ci war a am am ci d'abord, parce que lépp dinañ ko tracé, ku ñàkk dinañu xam kan la, fa mu bokk, lan mooy caractéristique.
Lu jëm ci wàllum ñàkk askan wi yépp, loola du yàggati dara. Président de la République moo du fast track sax la ko bëggee, waaye moom chef de l'État fileeg booba nee na ñi nga xamante ni ñoom la ñu war a ñàkk nañu dem ñu ñàkk leen, ndaxte Sénégal si ñàkk yi gën ci àdduna la jënd. Lam ca def ca xaalis mën na 2 milliards teg 200 millions. Sinopharm sa diiwaanu Siin la vaccin yi lay jógee.
Naam, ñu ngi ak OMS, ñu ngi ci yeneen initiative, waaye nag ndimbal na ca fekk loxol borom. Nañu tibb suñu alalu réew, budget boo xam ne daañu jëndi ay vaccin lu mu mën di jar. Loolu la ñu tàmbali, moo waral lii tey.
Sénégal soxna na lu ëpp 6 million dose. Liggéey boobule sax door nañ ko la dalalee xel yi moom président Macky Sall ba tey. File nag ñuy xaarandi ñàkk yi li ci des ak si président de la République mi ngi woo askan wi ngir ñu respecté li ñuy wax mesure barrière, teg ci di takk masque.
Jërëjëf Salif. Bu weesoo ñàkk yooyu bawoo ci Chine, Sénégal mu ngi xaar ci weneen wàll million ak lu tegal ci ñàkk yeneen di ay ñàkk yoo xamante ni ca Grande-Bretagne la bawoo, AstraZeneca, ci kaw kon lëngoo bu ñu duppee COVAX. COVAX yéene mooy réew yi nga xamante ni ñooy ay réew yu bokk ci googeeg mbootaay yegg ba ñàkk ci 100 réew ci jël 20 ya ci seenaw askan laata njeextalu at mi. Ñu des ak wàllum ñàkkeek Institut Pasteur am Ndakaaru ak li nga xamante ni mooy taxawaay ak njàmbaar gu mu wane ci liggéey. Ku moywul dina bokk ci réew yu néew ci àddina yoo xamante ni ñooy yëngu ci wàllu defaram ñàkk. Président Macky Sall ko xamle démb ci xew wi jëmoon ci dalloo ñàkk ya bawoo Chine ngir Sénégal. Sénégal nag dalloo kon 200 000 ñàkk yu njëkk. Ci wàll woowu nag askan wee ca des ci ñàkku gi ak it kilifa yi nga xamante ni manes nañu sàkku ci ñoom ak wax jëm ci askan woowee ak it ak gindi bu dee waa kër docteur ba daal nit ñi ak i mool seen bopp mbir ya mooy gisub docteur Falilou Ba, spécialiste la ci wàllu communication. Ñu teewlu ko moom docteur Ba ak Amadou Sabax Ba.
Ñaq bi nga xamante ni moom mën a xeex mbas mi egsi na Sénégal. Li looy yéenee nguur gi nag fi mu toll nii, te loolu xel mën na ko nangu, mooy nu mu gën a gaawee ak nu mu gën a yaatoo ñu wasaare ko ci askan bi. Waaye nag li nga xamante ni moom la ñuy dégg, moom la ñuy gis ak moom lañ seetlu mooy ni ñu ci bari ci askan bi fi ñu toll nii ba léegi danoo am ay jiixi jaaxa ci wàllu ñaq boobu. Li ko waral nag mooy depuis bi ñu waxee ni piqûre bi antu na, mën na xeex mbas mi, dafa am ñoo xamante ni dañoo nekk ci biir askan bi di ruube, di wax naan ñaq bi complot la, day indi loraange ci askan bi, baaxul ci sunu wér-gu-yaram. Loolu nag suñ ko defee te dégguñu ci wàll ñi nga xamante ni ñoo ŋànk xeex mbas mi ak nguur gi génn ñoom tamit lu baree baree bari teggi tuuma, weddi li wax yooyu nga xamante ni day yàq, dëggal ni pikiir bi baax na te day xeex mbas mi te am na njeexital ci askan.
Bi day gën a indi jiixi jaaxa ci bopp nit ñi. Su fekkee dañoo bëgg a joyanti loolu, fexe ba dalal xelu askan bi, fexe ba indil kóolute ci ñaq bi, li ñu war a def mooy jël kàddu gi jox ko ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllu pikiir, màcc ci wàllu kër docteur, te ñooñu askan bi am nañ wóolute bu wér ci ñoom. Beneen yoon bi nga xamante ni mën nañ ko jël mooy ñi nga xamante ni ay kilifa lañu, am nañ ndomba tànk, am nañ mbooloo bu topp seen ginnaaw. Suñu génnoon ñu gis leen ñu ñaqu, nit ñi teg ci seen gët, loolu aussi dina indi dal ci askan bi.
Ñu des ak waa kër docteur ak wàllu wér-gu-yaram ak wàllu ñàkke ñeel bi yoon jàngoro yi pays wala Ebola gi, ngeen baal ma, ci Conakry. Moo war lit ak fagaru ci réew yi nga xamante ne dañoo tofoo Guinée Conakry. Sunu réew nga ca, rawatina ca fa fare ak penku. Moo waral foofee kër docteur jël nañ matuwaay yëpp, donte la ñuy tiit mooy yenn ci porox ndoll ak yeneen. Kon faw ñu yokk may gët gi ñeel wàllu surveillance ci wér-gu-yaram. Ibrahima Jabaxate ci leeral.
Ginnaaw bi ñu xamee ne Ebola bi feeñaat na, district sanitaire yi bokk ak frontière Guinée Conakry bàyyi nañu xel bu baax a baax ci frontière yi. Gën nañu sax dooleel système de surveillance bi, ndaxte xoolaat nañu site de surveillance yi yëpp ak tamit frontière bi ak comité de veille et d'alerte. Docteur Fodé Danfakha mooy médecin chef bu district sanitaire bu Kédougou.
Waaw, information boobu bi ñu ko yëgee, li ñu njëkk a def mooy coordonné ak police frontière ak acteurs yi nga xam ne ñoo ngi ci frontière bi. Mais li ñu rassuré mooy am nañ déjà benn système de surveillance, que ce soit au niveau communautaire, au niveau des structures, boo xam ne dafa efficace. Mais li ñuy gën a dimbali mooy liñ naan réseau communautaire yi ñuy wax CEVAC. Ñooñu tey mun nañ rien ak seen téléphone envoyé message, benn alerte boo xam ne dinañ ko mën a jot, répondre nu mu gën a gaawee. Au niveau des frontières, am nañ collaboration ak infirmiers yi nga xam ne ñoo ngi Guinée. Donc pour dire que lépp lu mën a xew fee dinañ ko yëg, et puis luy dugg tamit dinañ ci am benn contrôle boo xam ne dinañu permettre ñu alerte.
Waaye ak barewaay point de passage clandestin yi ñu nemmeeku fii ci frontières yi, war nañu jël ay matuwaay pour seetlu bu baax a baax ñi jéggi frontière bi wutali Kédougou, rawatina nag ci période Ebola bi am ni ci Guinée Conakry. Ibrahima Jabaxate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima. Ñu des ak wér-gu-yaram ak sibbiru bi yoon dañagul ba dañ wécc fu mel ni Touba. Moo waral ñi nga xamante ni ñooy waa kër docteur, daanaka xayma nañu fa 14 ci junni ñu ko amee jàngoro sibbiru yu tegal 500. Waral it kilifa kër docteur di baral jéego ya fa ak it di yokk tëralin ya ci wàllu formation ak ñëpp ñoo xamante ni ñoom la yëf ya soxal ci wàllu sensibilisation dig ñaaxee ngir moytul askan wa jàngoro sibbiru ca Touba Mbacké. RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Ak jàppee geneen ñeel mbiri Ousmane Sonko bi yoon, soxna suñ naan Fatima Mbeng bu FRAPP France Dégage, moom la division investigation criminelle woolu. Waa FRAPP France Dégage rafetlu wuñu ko benn yoon, dañu ko ñaawle, gis ne ak rëbbe da caa rax te daan ca taxaw na mu ware ci wàllu mbañ gi, dàq nu xalaatub amal ci rassemblement. Guy Marius Sagna la ñu ciy dégloog Amadou Sabax Ba.
Lëkkaloo ak kuréel yépp yi nga xam ne benn ñoom itam jàpp nañ seeni ay membres, waaye lëkkaloo tamit ak yeneen mbootaay yi nga xam ne ay aji bëgg réew lañu. Donc dinañ lëkkaloo ñun ñëpp, xool naka la ñuy fexewee ba wax ak président Macky Sall lu leer nañ, ndaxte mënuñu nangu di continuer muy bés bu nekk muy arrêté ay doomu Sénégal ndaxte rek d'accord ñu ak troisième mandat. Donc mbir mi ci tali bi, mbir mi ci mbedd bi lañ koy réglé, ndaxte comme ni ko suñu baay ak suñu maam doon wax, kuy bëree daan. Dafa mel ni président Macky Sall ci bëree la ñuy woo. Dinañ xool ñun ñëpp naka la ñuy àndee bëreek moom ba libéré ñi nga xam ne ñoom ñooy ñoom Fatima Mbengue, Abass Fall, Pape Malick Seck ak ñoom seen.
Manees nañoo xaar Guy Marius Sagna ak ñi mu àndal génnaat ci mbedd mi.
Dàkkuñu si dara, ndaxte liñ doon xaar ci président Macky Sall mooy mu jàppale ñu ñu toog suñu kër ci jamono mbas mi. Waaye comme moom jàppale wuñu ñu toog suñu kër, lu dul di def yoo xam ne daf ñuy génnee suñu kër, ñun dàkkuñu dara. Comme ci xeex la ñuy woo, comme ci mbedd bi la ñuy woo, ndaxte léegi fu nekk lay jàpp suñu ay naataango, ñun itam dañ xool nag la ñuy génnee ci mbedd bi, won ko ne réew mi kat ñun ñëpp ko bokk et que mënuñu nangu taxawaay bi nga xam ne moom la nekkee di tëj, di tëj, di tëj.
Guy Marius Sagna. Mbiru Ousmane Sonko ak soxna Adji Sarr, ancien ministre bi bu nguur ak Abdoulaye Wade gëfi woon di Khoureychi Thiam, moom dafa njort ne loxol nguur gi da caa ne ca loolee du lu jaadu ci gis-gisam ci mbir moo xam ni mbiri privé la. Bu sañoon moom Khoureychi Thiam di président Force Nouvelle, parti bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ñu moytu lu ni mel ndax dafay daal di nësaxal jàmm ak dal fii ci mim réew. Dàqul xalaatu amal tournée ci kilifa diine yu Sénégal. Khoureychi Thiam, ñu teewlu ko.
Damay dox tànku jàmm parce que Sénégal jàmm rek moo fi baax te moom la ñëpp yéene réew mi. Situation bi fi ñu toll dafa jaaxal ñu bare ba jaaxal sama waa parti. Xeex ba nekk Casamance jeexul ba léegi. Sunu frontières yi am na ñoo xam dañ leen di woy ay jihadistes. Booy seetlu ci réew mi am na feebar bi ñuy wax coronavirus. Booy seetlu problème yu bare yooyu yëpp yëpp ñu bëgg ci boole problème politique yokk ci. Mais ñii nga xam ne Yàlla may na leen kàddu ci réew mi ñu mën ci wax, jar nañu dem seeti ñaan leen ñu wax ci, ndaxte buñ ci waxulee xamuñu fu ñu jëm ak suñu réew.
Ndax sa initiative bi, actualité bi xew léegi ci jamono ji di mbirum yàkkataan gu ñu wax ne Sonko da ko def, moom moo ko waral?
Li ma ci xalaat de mooy dañu wax ni dañ ko koy jiiñ ba ni ko da nga war a ñëw tout de suite ñu yóbbu la ñu dégg la. Sonko ni man bala ñu koy def. Sonko dafa ne rek man de bañu ma, wante nañ jaar ci yoon. Yoon bi mooy Assemblée nationale, député laa fa. Assemblée il faut mu dindi sama immunité parlementaire pour me permettre ma dem ko ji waa justice. Affaire bi c'est une affaire privée. Dafa am ñu ko porter plainte. Ñooñu ko porter plainte bëgg nañ ko juger. Ay jigéen jigéen la, moom góor la, bokk du affaire nguur, du affaire Assemblée nationale. Diggante Sonko la ak ndaw si kooku porté ko plainte, mais c'est purement privé. Li xaw jaaxal Sénégalais yi tey mooy nguur gi ni mu ci bëggoon dugg, parce que au départ nguur gi war woon yónnee ay soldats kër Sonko, waruñu ko woon yónnee. Dañu ni privé, dañu bàyyi mu nekk affaire privée.
Yow da nga jàpp ne nguur gi da ci dugal loxoom bi ëpp.
Ay gendarme ak policier mënuñu jóg jóg rek dem fa, il faut ñu recevoir des ordres. Dafa am ñu leen wax dem leen fa, c'est l'exécutif, waaye nguur gi la warul woon am ci loo xam ni affaire bu simple rek la. Mais opposition nañ leen bàyyi ñu opposé wu, mais bu ñu bëggee ni dañuy réduire toute l'opposition à sa plus simple expression, danañu wàññi doole opposition bi ba nga xam ne tekkeetul dara, day delluwaat.
Monsieur le ministre Khoureychi Thiam, ci pàttali ci jamonoy nguur gu Abdoulaye Wade, doon joxe xalaatam ci tolluwaayu coowal Ousmane Sonko, Adji Sarr. Communiqué tukkee ci waa RADDHO, Ligue sénégalaise des droits humains, ak Africa Jom Center, Amnesty International, naka noonu ak Article 19. Ñoom ay mbootaayu àq ak yelleef doomu aadama lañ. Ci mbiri Ousmane Sonko lañ àddu. Organisation yooyu ne ñu ngi ñaawlu fitna gi nga xamante ni dugg na ci mbir yeeg ay menaces ki tëkku jëmee ci ñu mel ni ay journaliste, waaye àndunu benn yoon ci nguur goo xamante ni ay njort kese dina tax muy wër di rëbbee ka jàppee ci askan woo xamante ni ñoom yooyee mbootaay ak yelleef doomu aadama gis nañu ne am nanu sañ-sañu bu laajee ay critique di ŋàññ ak i sikk ñu yëkkati jëmee ci nanu yore seenam réew. RFM demal leen ca Mayak Djirnda, dëkku soxna Adji Sarr. Soxna Aminata Goudiaby jël gaal wutali fa ñoom, waxtaan ak njaboot gi, ku ne ak na nga ko gisee, maam ja ba ci ndijaay ya. Ñu teewlu reportage bi.
Poussière bi bëri loolu, village bu Maya nag tekk tekkaaral la ñu fa nemmeeku. Foofee nag la Adji Sarr mi nga xam ni moom moo jiiñ Ousmane Sonko ni daf ko violé yaroo. Maamam bi nga xam ne nag moom moo ko yar dalal ñu ki ci këram. Ci gis-gis nag li xew daf koo metti loolu, ndax déggatul, gisatul ki nga xam ne moom moo di sëtam Aïssatou Ndong.
Suma sët la, 2 at yaayam jox ma ma téye, waaye yar bi ma ko yar, yar bi baax. Lu xew nag gis loo mënuma ko wax. Bu mu xewee ba léegi nelaw, ndax li ma naqari. Yar bu baax laa ko yar, waaye bu mu demee daal xamatuma li muy liggéey. Gis ñaa ko dégg nag may fanaan doxoo ba borset di jooy, dama ko xalaat.
Moussa Thior rakk la ci papay Adji Sarr.
Parce que doom bi nga jur te mënoo ko gis, bu ko gis te mënoo ko gis, bu ko dégg te mënoo ko dégg, dina am problème si yow. Biñ demee nag koo xam ne moo ko mag ci ay at mun ko jur, ñu wax ci moom loo xam ne rafetul, dafa ñaaw si déggin. Comme nag affaire gi dem na ba ci yoon, nañ ko bàyyi si loxo yoon rek.
Moom nag xale bu jigéen bi nga xam ne ab masseuse la, ginnaaw bu mu jàngee école primaire ci Maya, ci Jirnda la demoon ngir continuer njàngam. Ki ko fa dalaloon nag nekkoon tuteuram, nee na xale bu yaru la woon te itam nangoo jàng.
Borom salon bi moo ñu tooñ, moom mi jël xale bu ndaw war koo liggéeyloo leneen, nga dem liggéeyloo ko loo xamante ne mag moo ko war a liggéey. Waaye li coow bi bëri bëri yëpp, Aji ak kooku ñuy naan moo ko violé, ñoom ak Yàlla ñoo ko xam.
Abdou Khadir Sarr di mag ci papaam di wax ne seen doom joojee ab victime la ci li nga xam ne moom moo xew.
Borom salon boobu su nekkee yàqu na, moo ko yàq. Waroon na ko seete comme doomam. Sonko firnde ne day dem foofu, yaakaar naa lu ñu war a weddi bareetul, ndax d'abord maa ngi la wax ne Aji sob na de, mais xamuñ ko si fen.
Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkkee ci dëkk yi di Maya ak itam Jirnda taxaw nañu temm ngir jàppale ki nga xam ne moom moo di seeni doom. Ñi ngi sàkku ci nguur gi ñu gën a yokk kaaraangeem, ndax fi mu ne dara wóoratul. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu del si Ndakaaru ak reportage yu Abdou Diouf Junior ak i kalam yi ko war a summi, ndax mburu mi la ko jagleel. Mburu moomee ak yenn ci boulangerie yuy tëj ndax ceeraayu ko facture courant yi moo waral ñu yëglu. Yooyu boulanger bu nu sañoon ak taxawu ak tarif yoo xamante ni nguur gi daf leen koy beral. Agence taxaw ngir économique maîtrise ci wàllu énergie fas leen ci yéene gunge ci convention bu nu signé ñoom ñaari wàll yi, muy boulangerie yi Sénégal di AEMO. Abdou Diouf Junior.
Boulangerie yi li leen fatt sonal leen witt moo di facture courant yi nga xam ne moom la ñuy jot saa su nekk, mu tàng jër nag ci ñoom. Amadou Gaye moo ko xamle, moo jiite FNBS di Fédération nationale des boulangers du Sénégal.
Senelec wax ni ñun il faut nga am trois séances pour ñu mën a dégg sa compteur. Kooku am benn problème, ñëw buddi compteur am. Ndaw soosu nag noonu la mer, mënoon na ko fay de, parce que dafa joxoon four bi en gestion. Loolu moo ko geddloo, mu ne ko naa tëj, mais tëjaale na ay ma 10 emplois yu fa nekkoon. Te loolu nag dafa bëri si ba pare. Te soo wootee yenn accueil, ñu lay jéem a tontu yenn tontu yoo xam ne rafetul.
Am na nag ay ñàkk déggoo ak ay wuute yu bari yoo xam ne dafay faral di dox seen digganteeg ña ngànk wàllu courant bi ci Senelec. Ñu ne loolee nag suñu ko yëkkatiwul, jëflante bi dina ñagas lool te dina wéy di indi jafe-jafe waa boulangerie.
Dañ leen sànq da ngeen ni ñun le pain est un produit social, dañ ko homologué, ñun sañ ñu fixé jëgu mburu sax. Loolu am na, état bi moo ko wax. Kon kay na jël courant bi ñuy boulangerie, ñu defal ñu beneen tarification spéciale. Courant bi mi ngi ñuy sonal, mi ngi ñuy lor ba pare. Lu gën a grave mooy ñun comprendre ñu facturation Senelec nu muy doxee. Chaque fois dañuy xuloo, mu nekk jafe-jafe.
AEME nag nee na dina gunge ñii nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu mburu mi fii ci réew mi ngir ñu fexe ba seen facture courant ñu daal di koy wàññi bu baax a baax. Sayre Diop mooy directeur général bu AEME, Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie.
Ci abonnement bi rek mën nañ leen cee jàppale ñu bari ci loolu nga xamante ni dinañ optimiser seen facturation. Aussi des campagnes de sensibilisation, gestes yi war a am pour en tout cas utiliser l'énergie de manière rationnelle. Mooy ñu defal leen ay audit énergétique poussé pour accompagner leen ci choix équipement yi, parce que dafa am équipement yoo xam ne c'est très énergivore, dañuy consommer courant bu bari.
Am na déggoo boo xam ni dox na ci diggante AEME, Senelec ak FNBS di fédération bi ëmb boulanger yu Sénégal. Li ko tax a jóg bokk na ci fexe ba jàppale leen, gunge leen ba courant biñ ciy jëfandikoo mu bañ a nekk lu yàq seen liggéey.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi ziar baax.
Maa ngi dellu dafay El Hadj Assane.
Bismillah.
Wàllu football lañ koy daal door rek. Njiitu fédération internationale bu football di FIFA, Gianni Infantino, moom nag ni ki dem mi doon amal tukki nemmeeku fii nii ci Ndakaaru. Boobu ñëwee nag daal dina seq waxtaan ak njiitu réew mi di Macky Sall ak itam maître Augustin Senghor di présidence fédération sénégalaise bu football. Moom Gianni Infantino am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko ci micro suñu naataango yu fédération sénégalaise bu football.
C'est toujours un plaisir d'être.
Mbégte la ci man sama teewaay fii ci Ndakaaru, fii ci réewum Sénégal. Bu ngeen seetloo jamono yi maa ngi wër Afrique di dem ci yenn dëkk yi, loolu moo waral sama teewaay fii Sénégal. Ngeen xamante ni dëkk football la, dëkk football la boo xamante ni yemul Afrique rek, adduna bi wërngal képp xamee nañ ko noona. Looloo tax ñu ngi fii nag fas yéene waxtaanee projet yi nga xamante ni moo jëm ci wàllum football, jëm ci wàllum formation. En tant que président FIFA, gisee naag ki nga xamante ni moom mooy Augustin Senghor, mu neex ma lool, moom ña mu àndal. Président Macky Sall tamit waxtaan nañu, dañu wax waxum football, waxum li nga xamante ni mooy jëmale suñu sport boobule ca kanam. Rôle bu am solo nag la Sénégal di ci jouer ci niveau mondial. Comme ni ma leen ko waxee sànq, dafa am solo loolu yenn dëkk yi nga xamante ni ay dëkk football la, du rek yu nekk Europe, waaye ba fii nii Sénégal mën a dugal seen loxo ci luy jëmale sport bi lee kanam. Ñun waa FIFA tamit ci suñu wàll ñu xool naka la ñuy def ba jàpp ci.
Contribuer et aider ce processus.
Di jaajëfal Sadi Sow mi nga xam te moom moo tekki yooyu la kàddu yu Gianni Infantino di njiitu FIFA. Coupe d'Afrique des Nations moins de 20 ans yi ci Mauritanie lañ koy daal di amal ni ki démb sax. Mauritanie mi ko organisé daal dina relancé wu ci gile compétition, ndax moom ci ndorteelu gile compétition dafa amoon défaite diggam ak ñi nga xam te ne ñoo di waa Cameroun, waaye démb daal na fippu daan ñi nga xam te ne ñoo di waa Mozambique 2 bal ci dara. Ni ki démb yi tamit jàppale ni Cameroun moom daal dina qualifié ci wàllu quart de finale gannaaw ba mu amee ndam diggam ak ñu mu doon footballal di waa Ouganda 1 bal ci dara. Ñu daal di waxtaane wàllu Ligue des champions, huitième de finale aller yi. Ni ki démb lañu daal di jeexal pàcc bu njëkk bi. FC Porto ci dëkkam daal di am ndam 2-1 diggam ak Juventus de Turin. Kii di Moussa Marega di doomu Mali moom moo dugal la ñaareel butu équipe bu FC Porto. Kii di Mamadou Loum Ndiaye nekk ci FC Porto moom itam jot na dugg ci gile jongante laata muy jeex. Jàppale ni Cristiano Ronaldo moom itam jot naa football match bu mu jeex ànd seek waa Juventus de Turin. Borussia Dortmund moom démb ma nga woon ci Espagne, mujj am ndam ci diggante ak FC Séville 3 bal ci 2. Kii di Erling Haaland di doomu Norvège nekk ci Dortmund moom jot naa dugal ñaari but ci googule jongante. Wala football ba tey, waaye bi la yoon ci Angleterre ak Manchester City. Démb nag dañ doon dabe li nga xamante ni daal moo di seen championnat di match retard. Ñoom dañoo mujj am ndam seen digg ak ñi di waa Everton 3 bal ci 1. Fi mu toll nii nag ñoom daal dañu rawee ñoo topp ci moom di Manchester City, Manchester United ak itam Leicester lu tolloo ki 10 poñ daal di dox kon bokk seen diggante. Ci France ñoom itam ñu ngi doon amal ay match retard, 11e journée. Démb Olympique bu Marseille mujj naa am ndam 3-2 diggante mag ñi di waa OGC Nice. Fàttali nag ki nga xam te ne moo di Amadou Bamba Dieng, moom démb daal dinañ ko kon bokk titularisé ci gile jongante ànd sek ñi di waa Olympique bu Marseille. Waaye nag laata match bi jeex jot nañ ko génne ci seconde période bi. Wàllu football ci jigéen ñi ak Amazone bu Louga nekk jamono gi ci ay jafe-jafe. Ci deuxième division nag la ñuy daal di yëngu. Seen jafe-jafe nag la ko waral moo di ñàkkum moyen ak itam ay jumtukaay yi nga xam te ne daal danañ mën a amal seen mbir moomu la ci anam yi nga xam te ne noonu lañ ko daal di bëggee. Dañ si daal di déglu kenn ci dirigeant yi di Cheikh Konaté, moom mooy jiite sax lii di Amazone bu Louga, ci micro Abraham Paul Boye.
Équipe bi biñ ko taxawalee am na 4 at ren. Ñu ngi nekk deuxième division, affilié à la Fédération sénégalaise de football, di football championnat. Jot nañ sax football nag Coupe du Sénégal ci benn at. Mais booy xool ne tey boo gisee am na yu bëri yoo xamante ñu xaw ko freiné, comme daaw dañoo gelé woon suñu activité, dañoo arrêté woon activité daaw, parce que loolu li ko indi woon yëpp mooy ñàkk koom gi nga xamante ne ñàkk nañ ko koom, wala doole ji nga xamante ne autorité war nañ ci mën a dugal seen loxo, dugal ci seen loxo, rawatina mairie bi suñ koy wax, parce que moom moo fi nekk, mairie bi ak conseil départemental bien sûr, ñoom ñoo ci war a dugal, parce que mën nañ suñu waxee ci xayma depuis 4 at benn yoon la ñu mairie mos a jox benn subvention boo xamante ne 300 000 francs la. Depuis boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla, gisuma lenn loo xamante ne rek ñoom jël nañ ko rek dugal ko ci li nga xamante ne moom mooy équipe. Waaw, c'est vrai que Louga loolu dafa mos a nekk problème, xamuñu carrément li nga xamante ne moom mooy football féminin bi cay jamono, mais léegi ñu ngi jéem a def ay jéego, ñu ngi jéem a def jéego, parce que ñu ngi koy commencé découvrir petit à petit, parce que bii nag booy xool ci taarix Louga bii rek la mos a am comme équipe féminine boo xamante ne affilié na ci Fédération sénégalaise de football.
Léegi ban appel ngeen
leen di woo ñoom ñëpp ñu dugal ci seen loxo rek ñi nga xamante ne noonu la, parce que dama koy faral di wax, mbir mi du lenn kenn waaye lépp ñëpp la, te ku ne lu ne ma nga ca. En dehors de ñoom aussi am nañ ci ñeneen ñi nga xamante ne c'est des responsables politiques wala c'est des personnes de bonne volonté, ñu dugal ci seen loxo carrément pour que ñu mën a jàppale équipe yi ñu bës.
Waxtaanee tournoi de qualification afro basket bu ñu jagleel góor ñi. Sénégal nag ma ngi ciy yëngu, donte qualifié na ba pare, ndax fenêtre bu njëkk ba bañ doon amal ci Kigali ci Rwanda lañ daal di valider seen ticket qualifié ci googule compétition. Jamono gi nag ñu ngi si ñaareelu fenêtre bi ci Yaoundé. Ñoom Sénégal ëllëg dañu daal di sóobu ci gile jogante ci bu 10 heures jotee seen digg ak Kenya. Seen ñaareelu jogante itam nañ ko daal di amal niki samedi laata ñu koy jeexal seen digg ak ñi nga xam te ni daal ñoom ñoo di waa Angola. Jàppale nag ñoom sax suñu gaynde yooyu la, gannaaw ba ñu yeggee foofu la ci Yaoundé daal nañ def li nga xam te ni daal moo di test Covid 19. Jamono gi nag dañ leen daal di isolé seen hôtel laata nag ñuy xaar ni résultat yi daal di yegsi. Bu loolu weesoo nag si la ñuy daal di sóobu daal di amal seen séance entraînement bu njëkk niki tey jii foofu la ca Yaoundé di capitale bu Cameroun. Alaaji Asan.
Jërëjëf Cheikh Tidiane. Laata chronique culture bi ak soxna Anna Rocha, xibaar bu tiis: génnuk àddina suñu naataango, suñu doyen Marcel Mendy. Marcel Mendy, ci xibaar tey ci suba la wuy ji suñu borom ca këram ginnaaw jàngoroy coronavirus. Ci wàllu xibaaru kër docteur, détresse respiratoire di jafe-jafe ci wàllu noyyi moo ko daal di dab laata ñu koy rawale hôpital. Borom bi daal di dogal li nga xamante ni mooy ab dogalam di génn àddinaam. Marcel Mendy nekkoon journaliste, bindkat, écrivain, doon na nit ko doon coordonné cellule communication chambres africaines ci wàllu Hissène Habré. Ñu koy jaale presse bu Sénégal yëpp, naka noonu njabootam.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Biennale bu Venise jox na raaya bi di Lion d'or ci wàllu pecc mi ki di Germaine Acogny, moom mi nga xamante ne jàpp nañ ni mooy yaay ci wàllu danse contemporaine africaine. Bokk na kon li tax ñu jox ko raaya boobule kon contribution ak tàggat gi mu tàggat ndawu Afrique yi ci wàllu danse ak ci wàllu chorégraphie. Germaine Acogny nag nee na ab fierté la ci Afrique yépp.
Cette distinction du Lion d'or est un tourbillon de lumière par ces temps suspendus et moroses. Cette distinction m'honore et honore toute l'Afrique. J'en suis fier.
Ci wàllu littérature, suñu naataango bi di Amadou Moustapha Dieng daal dina siiwal ci ndoxteelu weeru février gi ñu nekk ñaareelu recueil de poème am, mu tuddee ko Le cri de l'Ifambondi.
Cri moom foo ko dégg mooy yuuxu, xaacu wala saliiru. Danga koy yëg, day ub sa nopp, këf sa xol, jàpp la, njatt la, tiital la. Kon xeetu yuuxu boobule di bopp Ifambondi doon loo xam ne doole lay àndal, ndax booy seet sax Ifambondi boobu ci làmmiñu Màndeng li muy tekki dëgg-dëgg mooy yow nekkal sa nekku bopp, feeñal sa feeñu bopp. Kon loolu am kattan la àndal, am pexe ak man-man la àndal, di loo xam ne luy feeñ ak a nëbbu la, di andi ay yëg-yëg, di am ay xibaar yu muy andi ci askan wi, di ko baaxee nit ñi. Xeetu yuuxu boobule dafa sàlloo it di yëngal xol ak di tiital nit ñi, waaye di leen tiital ngir jëme leen ci li nga xam ne mooy li baax, di leen tiital ngir wàññi leen Ci seen jëf yi nga xam ne amaana buñ ci saxee mu doon safaan ñeel nit ñooñu le. Yuuxu boobu la it buy woo nit ñi la ci li nga xam ne moo jara ñaan te jara sàkku jamono ji tey, muy jàmm.
Ci recueil de poèmes bu bees bi kon, njiital Collectif des jeunes poètes La Flamme de la poésie am na ay textes yu bëri yoo xamante ne Casamance la ko jegleel ci ay thématiques yu bëri.
Waaw, man de li ma jubte woon ci taalif yile, ci li mu taalif yile, maa ngi koy wax ci benn ci yooyu taalif. Li ma ci jubte woon de moo di bind xaatim wiccax sama xalima ci loo xam ne ku ko daj rek xam ne lii day pas-pas la, xam ne lii day duut baaraam lu sori te ruqe la, ngir mën cee sukkandiku wane sama jooyu xol, wane it bëgg-bëgg bi ma am ci Casamance doon Casamance su jàmm ak salaam. Dëgg la, yëngu-yëngu yu bëri na, daanaka léegi mat sax 40 at guerre amul, jàmm amul. Ngalawaay rikkuwaay dafa jot nag ñu war a xam ne ñëpp dañoo war a booloo, muy doomu Casamance, muy doomu Sénégal gépp, jug wax, taalifkat yi taalif, ñu xam ne jàmm daal mooy di gën fii te gën fa ñu jëm.
Le cri de l'Ifan Bandi di ab téere kon bu Amadou Moustapha Dieng, mu daal di ko siiwal ci les éditions Feu de Brousse. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS.
Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia.
Ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. La ñu jàppoon ne mënut a nekk, Source A nee nañu mujj naa nekk. Ubbil yéenekaay bi. Suñu réew di Sénégal mooy juróom-ñaari réew ci Afrique bi jotagom ci ñàkk yi ñu aaro ci coronavirus bi. Démb ci la ñu jot 200 000 ñàkk. Ba ñàkk yee di yegg si, président de la République Macky Sall moo demoon ay d'apport gàttandi ju ko. Vox Populi ne ko ba dalal fa xelu askan wi am xel yaar ak lu ñuy laam-laamee ci ñàkk yi. Président Macky Sall nee na leen ñàkk yi lu wér la te wóor la, waruñu ci amuk jaaxle mbaa xel ñaar, ndax ñoom jéego bu ñu séq rek fu leer la ñu koy teg. Macky Sall ne bi wopp ju duggee ci réew mi ak léegi, ni ñu dëkke moo di di déglu kàngam yi, di leen jàppale ak di jëfe li ñuy digal. Les Échos nañu président Macky Sall mi ngi dalal xelum ñi nga xam ne dafa am lu ñuy ragal ci ñàkk yi. Nee na leen réew yi am doole ci àdduna bi nga xam ne Yàlla mën na leen gan sax dañuy jëfandikoo ñàkk yi. Vaccin yi jote ci moo jafe, waaye dara luy lore mbaa luy gaañe amu ci. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne ñàkk yi njëkk a ñëw démb la yegg si, 200 000 vaccin la. Fajkat yi ak ñiy sooxale yenn feebar yi ak mag ñi ëppal 60 at, ñoom ñooñee la ñuy njëkk a ñàkk. Soleil national nañu président national wax na démb ne bu weesoo 200 000 doosi vaccin yi yegg si démb, ñoo ngi séntu yeneen i vaccin yu war a toll ci 6 798 000 doses vaccin. Fii ak ay semaine war nañu cee jot, te ci ñàkk yooyee la ñu war a ñàkkee li ëpp ci askan wi. Ginnaaw mbas mi sëkkatal askan wi bu yàgg ba léegi, nañu wax ci mbës mi askan wi di waxtaanee boobee ba léegi. Ubbil L'Observateur, journal bi xëy na ci ay xibaar yu yéeme, garaaw te doy waar. Adji Sarr ma doon bës Ousmane Sonko, Aïssata Ba ma ko ko doon bësle ak Ndeye Khady Ndiaye ma leen doon bësloo, mu di ndaw si moom salon de massage bi ba ci borom këram di Ibrahima Coulibaly, ñoom ñépp ku ci nekk ba ñu lay déglu ca gendarmerie, la nga wax ci audition ba mi ngi ci L'Observateur. Doore ko ak waxi Adji Sarr, mi ngi tàmbalee ci bés bi mu njëkkee gis Ousmane Sonko. Nee na bi mu ñëwee ci man la yam, maa ko ubbil buntu bi, jaarul sax ci salle d'attente bi, dafa dugg cabine directement, laaj ma yan xeeti massage la ñuy def, ma wax ko ko, mu tëdd ma massé ko. Bi massage bi pare, Adji Sarr na ci laa ne ko: "Tonton, massage bi jeex na." Mu ne li ko Ousmane Sonko njëkk a laaj moo di: "Ndax xam nga ma?" Aji ne ma ne ko non. Mu ne ma: "Da ngay sóob rek, xàmme nga ma. Xale bu jigéen bu nekk bëgg naa nekk sa place jamono ji, mën naa di la jàppale, di la mayub xaalis." Adji Sarr ne ma ne ko jaru ko, su ma bëggee xaalis xam naa ni may def ba am ko. Aji ne ci la ko Sonko menacé ne ko: "Ndax xam nga ne mën naa laa dàqalu?" Ne man client bu am importance la, sa patron du nangu nga koy yàqal. Adji Sarr ne bi wax ji sore ci laa xam ne pexe amul, ma nangul ko li mu bëgg, summee ko jox ko sama bopp. Aji wax ci audition ba ne ca bésub keroog ci la njëkk xamee góor. Mu ne ba bés boobee jàllee nag ci la ko Ousmane Sonko def yoonu tool. Le 31 décembre, le 11 janvier, le 21 janvier ba ci 2 février gi fi di kalaate, bés bu ci nekk Ousmane Sonko ñëw na fa, te bu ñu masaana maasew bu nuppi dañ ko cay nekkal di siim suñu maringaañ. Mu ne suñu masaana pare, Ousmane Sonko danaan mën naa jël pilule ndax daawul protégé wu. Adji Sarr tegal ci enquête kat yi ne bu mujj bi moom Ousmane Sonko moo ma def signe ne ma na beneen masseuse bi génn. Masseuse boobee génn di Aïssata Ka. L'Observateur nee nañu wax na ci audition ba ne ba mu génnee dégg na Sonko ak Adji Sarr di waxtaan lu yàgg. Nee na leen it ba fa Ousmane Sonko di mujj, ba mu yegsee moom Aïssata Ba moo ko joxub sarbet ngir bu sangoo ba pare mu fomp ci. Ca la Ousmane Sonko duggee ci douche bi, sango pare, ñëw tëdd ci taabal yu ñu koy maase. Bi massage bi di waaj a pare, mu ne ci la ma Adji Sarr defee signe ne ma naa génn salle bi. Ñu génn Sweet Beauté te dugg Assemblée nationale, mi dugg moom it ba ci bopp ak baat ci coowal Sweet Beauté li. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien. Plénière bi ñu doon amal démb ngir doon ca valider commission ad hoc bi ñu sampal Ousmane Sonko, yéenekaay bi nee nañu bari woon na Xët-xët validé nañu ko, waaye opposition bi ñoom bokkuñu ci ñu ko validé, ndax dañoo geddoon ndajama. Cheikh Bamba Dièye, représentant non inscrit ci commission ad hoc bi, ne ñu moom li ko jaaxal moo di lan moo tax ñu leen doon wax waxi X ba mu yàgg X bëgg a jekk-jekk rek soppali ko bëgg a doonum Ousmane Sonko. Lii Quotidien nañu lii mooy li waral wax ji. Ala xam di X ga ñuy wax ci Assemblée nationale, moom la député yi bëgg mu leer. Li leer te leer, Walf Quotidien nee nañu moo di ñi war a dindi immunité parlementaire bu Ousmane Sonko samp nañu leen démb, waaye ci kaw pëcc xoo guréy ca la ñu ko defee. La Tribune nañu moom kay ay kurpañ rek manqué woon Assemblée nationale. Xaxarante nañu fa, dëmmante nañu fa, tàppasante nañu fa, waxante nañu fa musiba ak mbelengaan. Député ay miru ñi ngi sax, La Tribune nee nañu dafa mujj amee malaise ba dañu ko évacuer. Lu jëm ci woteeg fitna gi ñuy tuumal waa kër Ousmane Sonko yi, la Sénégal nee nañu moo waral ba waa ji di Alioune Badara Dia, di jàngalekat, waa DIC di Division investigation criminelle dem nañu jëli ko. Libération nañu moom Alioune Badara Dia, Ndar lañu ko jàppee indi ko Ndakaaru. Am na it beneen waay bu ñu naan Bawar Dia di liggéey ca Sonatel, moom it waa DIC dem nañu jàppi ko, ndax nee nañu numéro téléphone yi gaa ñi doon utiliser ba doon ci menacer ay kilifa, moom Bawar Dia moo joxe piste.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS.
Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia.
Ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm na ko noonu. Yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Ñàkk yu njëkk yu Sénégal dalloo démb ca aéroport international Blaise Diagne, 200 000 dose vaccin ci teewaayu président Macky Sall. Moom njiitu réew mi diggee vaccin yeneen million ak lu tegal ci kaw. Kon lu jëm ci wàllu lëngoo gi ñu duppee COVAX, sàkku na ci kër docteur ak baral ñeel ñàkke gi ci wàllu kon mode fast track, waaye askan wi ñu dem ñàkku ji, ndax moom biral na ni yu wér yu wóor la yooyu ñàkk Sénégal dalloo. Ci wàll askan week nees mën a def nag ba mu àkkimoo yooyu ñàkk, docteur Fadilou Bané faw ñu dugal ci personnel médical bi yëpp di waa kër docteur, waaye it kilifa yi réew mi yëpp ak fu ca waaye mun a ne ngir communication di jokkoo bi lalu ci ak kóolute. Xibaar bu tiis tukkee ci corona yóbbu kenn ci sunuy naatango, doyen Marcel Mendy. Ci xibaar tey ci suba la wuy ji suñu borom ca këram ginnaaw métit wu ko dab di wàllu détresse respiratoire, jafe-jafe ci wàllu noyyi. Laata rawale gi ngir hôpital la borom bi dogal dogalam bi. Moom journaliste écrivain ba woon, nekkoon it coordonnateur bu cellule communication chambres africaines extraordinaire ci mbiri Hissène Habré. Mbiri Ousmane Sonko, Adji Sarr, am na kuñ ca jàpp keneen, Fatima Mbeng lay wuyoo bu FRAPP France Dégage. Waa division investigation criminelle ñoo ko woolu. Waa FRAPP France Dégage ñaawlu ko, Guy Marius Sagna naka noonu ak rëbbe jëm ci ñenn ñi lañu ko jàppee. Ca loolee dinañ taxaw wane ci mbañ ba mu mat sëkk, dàqu nu xalaatu amal ceeb dox ngir ñaawlu doxalin yu ni mel. Abdou Thiam nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, ci teewaayu soxna Yacine Pouye ci wàllu service digital gi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen mbokk yépp. Docteur Mamadou Ndiaye dina doon sunu gan ci kanam tuuti ci penco gi, mooy porte parole bu ministère de la Santé. Naka noonu it soxna si jiite PNA, Pharmacie nationale d'approvisionnement, docteur Annette Seck, ak monsieur Ibrahima Ngom, doomu Sénégal la fare ci Canada, ne ci bër fi ci réew mi, moom ci wàllu communication bi la am ab xalaat, rawatina wàllu xayma yeeg joxin wi ñeel Ndakaaru, diwaanu Thiès. Ñu yendu ak jàmm.